Bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so.
Eh waay, boobu de sama chéri la gars yi.
Waa, kii kay du góor.
Waay yow, sa waay waxu la.
Exil yow, exil. Waa góor yow.
Waaye mais cey sama chéri moom foo ko fekk.
Waa yow góor.
Maa ngi nii.
Yow bàyyi nga ñu de.
Non chéri, chéri nan bàyyi fàtte yooyu.
Non, non, nga dem Europe rek toog.
Waaye chéri, sama xel yépp mi ngi woon ci yéen. Barke yonent bi, sa waay tegalu la.
Waxuma dara kooku, xel mi nekku fi, kooku mooy loolu.
Chaque jour je demande après toi. Mais chéri, yaa def nii.
Waa gis nga, dama ko oyofal rek.
Ah, comme dab rek. Cey sama waa ji.
Waaw, yéen a ma toppatoo rek moo tax.
Ah, loolu neex naa dégg.
Su ngeen ma indi woon sonal ma rek ma génne mu feeñ ci man.
Yow ku la ñemee sonal, ku la sonal dama wax la fii laa koy kii fii.
Ah, moo taxit góor a borom suppu kànja bi.
Waaye sama plat la nag.
Ba léegi
Mais yaa ngi koy man ba tey de.
fa ma ko tegoon laa ko teg.
Non chéri, non non, attends attends. Waaye chéri, waxal leneen nga ni.
Mu jox léegi am na yu bees sax yu ma ciy rax.
Dellul foofu.
Foo ne?
Léegi on va programmer ça su ma ñëwaatee. Nga dóoral ma bu toj.
Duma la xaar sax nga programme, dama koy def ba pare woo na ñëwal añ si.
Mat na.
Mais nam naa la góor a de.
Maa la raw fuuf, maa la raw fuuf. Mais justement, ana sama waa ji?
Alhamdulilah. Mi ngi ci biir.
Waaye xanaa déggul sama baat. Mais waaye wool ma ko gayen.
Ma walla ay, xam naa de bu la gisee du ko gëme.
Woy, wool ma ko chéri.
Yéen ñaar rek.
Billaay.
Non, góoraa ngi nii.
Cey sama chéri.
Monsieur Ndiaye, Monsieur Ndiaye, génnal. Xaw ma foo ma mën a réer waaye ci école bi. Waaw, man ngeen a génn nag ndax def na lu ne rek lu kenn naka nettali. Monsieur Ndiaye, yow lay xaar de wala ma wax ci kaw mu jëm kaw bopp. Génnal, yow lay. Ah waaw, saa waa jaa ngi.
Waaye Binta, looy def fii?
Lu ma ni Binta, Lu ma fi dul def si yow boo violé sama doom ba pare dem sa yoon, du ma ko mën a nangul.
Waaye Binta, mënoo maa fekk kër ga.
Du ma la fekk kër ga ndax ba nga ko koy def defee woo ko sa kër, da nga koo fekk ca këram ca fa mu nekk. Te nag la nga def monsieur Ndiaye fi nga ko teg laa la bëgg a laaj.
Mais qu'est-ce qui se passe dans mon établissement là, hein?
Ma ne nga may ma tuuti yow directeur, ndax dama koy lijjanteeg moom ba mu leer.
Mais qu'est-ce qui se passe?
Du bàyyi ay waa këram ca kër ga, bàyyi doomam, bàyyi jarbaatam, bàyyi léppam, xool sama doom ba mu neex di ko violé.
Non, mais madame, lan la? Madame, pardon. Madame, s'il vous plaît. Madame, madame, s'il vous plaît.
Yow day yombe noonu.
Mais madame, madame, s'il vous plaît, viens me trouver dans mon bureau.
Yow de la tax nga violé sama doom ji dina la wax xat ne fa ma xam ne doone benn laa jëm ak yow.
Mais madame, viens me trouver dans mon bureau.
Barke Rasulullah fa dama xam demal boo defee day set bi laay du set.
Mais madame, viens me trouver dans mon bureau. Nañ dem. Non, non, madame, nañ dem. Viens me trouver dans mon bureau là. Qu'est-ce qui se passe?
Yow de war ngaa xam duma ko bàyyi mu set.
Déedéet, madame, non, nañ dem dans mon bureau quand même. Vraiment, ce n'est pas comme ça, hein, madame.
C'est comme ça ndax ni mu ko defee c'est comme ça.
Hello, ça va?
Waaw, ça va bien.
Mbaa yàggoo fi?
Non non, yàgguma fi, ça va.
Bien merci. Je dormais là, dama doon nelaw.
C'est vrai. Mais boo yow lan la? Mais Boubacar, ça fait 2 jours ma lay woo téléphone. Gis nga su may appel Message wu ma, rappelé wu ma, le minimum sax mooy mais nga message ma, ma xam mun a comprendre lan moo xew.
Mais góor, xam nga li nekk dëkk bi yaa ma ko gën a xam. Xam nga fii période bi buy taw nii, mais pour nga am réseau c'est un problème. Mais man parfois damay bëgg a woote mais 10 appels, mais amul benn appel buy jàll. Donc c'est un problème de réseau certainement. Réseau bi la rek, mais xam nga ni yow du sama coobare.
Mais boy, yow même boo toogee muy nekk problème mu réseau déggoo ma sax, je suis ton ami, war nga jekki-jekki mais message ma ni ma mais booy ci loo nekk, ça c'est le minimum.
Oui, mais tu as raison Boubacar. Gis nga bi nga ñëwee rek ma fekk ma tëdd. Te xam nga ensuite bi ngay dem bàyyi woo ma ak loolu. Boubacar, je suis malade. Te xam nga aussi feebar yi ma boole moo bari. Xam nga damay asthme fii, bu ëllëgee sama hémorroïde bi attaqué ma. Xam nga sama tension bi dama daaneel. Voilà, donc moo tax je passe toute la journée à dormir quoi parfois.
Soxna si dalal, dalal soxna si dalal, dafa ndànk rek, dalal, dalal, dalal. Soxna si boo duggee si école am na noo war a duggee ngir man maay kilifa gi, te kër boo gis am na kilifa. Li nga def dafa ñaaw sax parce que boo ko si gis-gisu élèves yi dafa ñaaw trop. Donc boo amee problème da ngay ñëw nga seet si directeur bi, nga wax ak moom ne ko lan mooy sa problème. Waroo ñëw rek dugg def lu la neex di yuuxu di ci école bi nii. Dafa rafetul sax ci kanamu élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf ak ci jàngalekat yi nga xam ne ñoo ñuy gis ak ñi ñuy dégg.
Directeur nga baal ma. Waaye ni ma defee dong laa mën a defee, ndax li ñu def sama doom dafa rëy, li ñu def sama doom dafa garaaw.
Mais sa doom la lañ ko def?
Xanaa viol. Violé te monsieur Ndiaye ko def.
Monsieur Ndiaye.
Waaw, monsieur Ndiaye mi nga yore ci kër gi dafa ne ku baax la, ku yiw la, ku sell la, bandi baa ngoogu.
Kon yaay Ramatulaay.
Man la, maa ngi nii.
Ensuite xam nga identification ci en période d'hivernage la ça pose problème quoi. Mais léegi dans la semaine Gora, dans la semaine ñu dem nga xool sa kër quoi.
Je savais pas que sa état de santé àgg na foofu. Mais bon.
Mais c'est ça.
Mais boy, loolu lépp dëgg la, yal na la Yàlla yëkkateeg jàmm, yal na nga delluwaat sa sago. Mais suma projet bi, mais dama bëgg ñu jug ñu dem fa ma xool ko. Ah mais quand même boobu ba léegi.
C'est vrai Gora, tu as raison quoi. Mais xam nga aussi mais ma nga fa, xam nga loolu aussi ma nga fa, sa alal la yaa ko moom. Mais xam nga ak état bii nga ma fekke nii, xam nga toi aussi je ne peux pas me déplacer dem di xool ay kër, c'est pas possible.
Mais lan mooy ay site, ay identification, ay nangam? Waaye jugal ñu xool sama affaire bi laa wax, nga naan ma kii ay site ak yooyu. Yow la dernière fois mais tu m'avais pas tenu ce discours. Mais ça n'a rien à voir avec. Jugal ñu xool suma affaire bi, man loolu rek laa la demandé, c'est pas méttiwul.
Gora, je ne dis pas le contraire. Waxuma aussi que ni duñ ko xool, mais dama ne état bii nga ma fekkee ma feebar, effectivement tu as trouvé que ni j'ai même un problème pour m'exprimer, dama am problème sax pour wax, xam nga. Mais tu as ma parole, dans la semaine, mais danañ dem ensuite nga xool ko.
Boubacar, yow suma waay nga.
Oui.
Yàlla boole nañu ba pare.
Loolu yàgg na.
Vraiment je compatis à ta douleur.
Ah, merci.
Bu la dara dal, bu la dara metti. Yal na la Yàlla gën a wéral. Mais s'il te plaît, dans la semaine,
Dans la semaine.
na nga fexe ba wér.
Alors, il faut que je trouve une solution. Parce que góor mi kaful te xam naa ne fan jëm man ak moom ndox amu fa. Il faut ma dem waxtaan ak Ndiaye. Bien vrai que moom xam naa ne tallu ma aussi, Mais comme ñëpp ay xarit lañ, je vais lui parler quoi, parce que sinon rek dana doy waar quoi.
Mais pourtant monsieur Ndiaye, maître bu modèle la, ku exemplaire la, ku consciencieux la, liggéeyam da koy def normalement, du tardé, du absenté wu, te élèves yi résultats yi gis nañ ko si liggéey si cadre travail am.
Waaw, résultat bi kay feeñ na, mooy li mu def sama doom, viol bi, monsieur Ndiaye. Waaw, du viol bi mu def sama doom mooy résultat bi.
Mais donc madame, da ngay dal rek, da ngay dal, ànd ak dal nga war a def ni monsieur Ndiaye ñun ñoo ko jabootee, ni ñu jabootee xale yi noonu lañ ko jabootee, parce que suñu njaboot la bokk moom ak élèves yëpp. Kon da ngay def ndànk nga dal, dañuy ñaan nga dal bu baax a baax a baax soxna si.
Fii lu ñuy ñaan amu fi, dama mayewul dara sax. Su ma mayee dara day yomb, te bu ëllëgee dina ko def keneen ku dul sama doom ji. Xam nga bii du sedd xam ndax li ko bàyyi li ko traîné looy ba heure bii dama fee nekkul woon, voyage laa jóge fekk sama doom ñu violé ko ba mu mënatul dara. Donc monsieur Ndiaye dina xam ni yamu daan def muy sedd, xam naa yàgg na koo def sax, day door a feeñ. Tey lay xam ni nag yamu daan def muy sedd wuute na ak bii fa mbaxana doone benn nag fa laa ko jëme, duma bàyyi mu sedd de. Yow mi directeur bi kon mën a dara naa ma maa ko jaboote, kon yow xoolal sa njaboot yow.
Mais madame, madame, bul dem madame, mais madame kaay madame. Oh mon vieux.
Mais est-ce que xam nga Kajoor Glace?
Waaw, fii xam naa ko de, mais c'est la première fois nag booy seet nii ma ñëw fii.
Ah bon?
Ah oui.
Ah, c'est bien.
Mais macha Allah, dafa rafet.
C'est un endroit boo xamante ne tous les Thiessois les week-ends là vraiment fi la ñuy dajaloo.
Waa si, ndax parfois damay romb fii mais damay gis day fees dell.
Non, moom kay macha Allah vraiment.
Te dégg naa ay lekk yu neex lay jaay, ay hamburger yu neex, pizza, tacos yeeg yu neex neex yooyu noonu.
Mais oui. En tout cas, c'est un bon investissement parce que ça permet aux gens génn féexlu ànd ak seen njaboot, des trucs comme ça.
Si. Waay, surtout ça.
C'est bien. Moi j'aime, voilà, j'aime beaucoup. J'aime beaucoup.
Mais comment tu vas?
Bon, ça va, ça va, je vais très bien.
Yaa ngi ci jàmm daal?
Waaw, bon, ça va, on essaie de ah mais maa ngi ci dëkk bi rek, yaa ma gën a xam.
Gëj naa laa gis.
Ça va bien.
Ça va.
Voilà, donc Aïda, xam nga boo gisee ma bëgg ñu waxtaan.
Mhm.
Ndiaye m'a parlé de toi. Waxtaan nañ par rapport aux vidéos. Mais avant may sori, est-ce que xam nga Ndiaye, man Boubacar ak Gora, nous avons fait beaucoup de choses ensemble.
Monsieur Ndiaye.
Oui.
Monsieur Ndiaye mu nga wax de.
Monsieur Ndiaye, bien sûr.
Mi am problème ak Ramatoulaye.
Oui.
C'est grave.
Oui.
Ah bon?
Bon, bi ma expliqué après ci laa doon comprendre que ne monsieur Ndiaye xàmmewu la. Xam nga Ndiaye il est très effacé, te xam ngeen yéen, bon, ay xale ngeen, da ngeen bon da ngeen a gaaw a màgg, vous êtes précoce, xam nga.
Dafa defe ne day yomb te du yombe noonu. Xam nga lan laa la yëgal, bu fekkee dangaa woon Ablaye Ndiaye mata jeeg ñàkk fayda ba mu koy tiim, xanaa bàyyiwul jarbaatam te kër ga wala sëtam wala rakkam, moom ba mu yéeg ci kaw moo war tax bàyyi lam xoolam bàyyi gannaaw. Ah, xool kee mu xam ne moom doo nga nekk ci këram, mu ne xaaral ma def ko li ma koy def tani patak moom du fi nekke. Ma juruma doom ju ñuy violé di bàyyi muy sedd pour lan?
Mais Binta, lu xew? Man xaw ma li ngay wax, yow nuyuwoo ma sax. Yow lan la foo tàngee? Luy Ablaye Ndiaye, luy viol, ban Ndiaye, ban Ablaye?
Njaay sa xarit Njaay mi woote coppee sa digganteeg yow moo def lii sa jarbaat. Xanaa dégg nga ma?
Ablaye Ndiaye c'est un ami.
Waaw, kon
Suñu Ablaye Ndiaye nga wax de.
seen yow man caga duma ko encaissé, xam nga ko sax.
Ablaye Ndiaye violé ma nièce? Non, loolu sax loolu xel mënu ko. Ablaye Ndiaye suma xarit. Non, non, Ablaye Ndiaye, non, Ablaye Ndiaye, ok. Ablaye Ndiaye violé ma nièce, loolu nga wax de.
Yow kii dégg kon dégg goo ma.
Non.
Kañ nga may déggoo rek?
Mais Binta, xam nga luy viol?
Bu baax, mooy lii mu def Rama.
Ablaye Ndiaye ñoo jàngandoo école, Ablaye Ndiaye ñoo defandoo lépp ba ñuy xale ba tey, Ablaye Ndiaye ñoo génnandoo, ñoo liggéeyandoo. Ablaye Ndiaye tel que je le connais, pétri de morale et d'éthique, non, non, xelam ak non, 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 Binta, Binta.
Violé.
Yow lan laa la war a xaañ? Li ma bëgg ab rey la rey sa bopp. Góor, yow lii nga may tontu.
Mais sa doom ñeesam la.
Waaw.
Yow xool nga li nga wax.
Du ñeesam, bu doon ñeesam du yegg ci moom.
Si ndax man dem naa këram.
Voilà, c'est ça.
Demoon naa këram moom monsieur Ndiaye di ko seeti. Pour ñu waxtaan ci cadre problème bi.
Ramatoulaye, oui.
Waaw, pour calmer ko tuuti parce que moom problème bi daf ko demoon ba après daf ko doon traumatisé, affaire bi jàppoon ko.
Effectivement, effectivement.
Parce que dama déggoon ñu naan affaire bi dafa demoon ba mooy loolu bu nekkee école mooy loolu daal.
Oui.
Après je me suis obligée ma dem këram seeti ji ko pour jéem a xam daal.
Xam nga àdduna amul hasard. Parce que le fait que nga nekk ci côté monsieur Ndiaye rek, c'est parce que y a quelque chose qui vous lie sans pour autant que yow nga xam. Donc il y a pas de hasard dans ce dans ce monde-là, effectivement.
Non, y a pas de hasard.
Voilà, donc Ndiaye, il est très sensible.
Si.
Su fekkoon suñu genre bi la, mën nañu ko defante ak Ramatoulaye.
Gis naa loolu ci moom.
Voilà, justement. Mais Ndiaye est quelqu'un qui est réservé, qui est très effacé et qui est très sensible. Donc Aïda, gis nga vidéo yooyu Ramatoulaye yor, benn solution lañ ci am muy yow.
Nag
Tu es la seule solution.
léegi yéen lan ngeen bëgg, lan nga bëgg exactement ci vidéo yooyu?
Très bien. Ñaari mbir: soit nga fexe ba am accès ci vidéo yi ci téléphone am, ci ordinateur am ak feneen fu mu ne, nga supprimer ko, soit nga fexe ba indil ñu l'ensemble des éléments yi nga xamante ni jàpp nga ne fa la vidéo bi nekk, mais nga sàcc ko, nga indi ko, parce que sinon situation baa ngi yàgg, ça dure, dañuy xëy xëy suba rek gis mu tas ko à travers les réseaux sociaux là.
Ñeesam ak mu ba ca kër ga di ko raay mbell buy wàcc jëndal ko bonbon wala jina wala tàngal bant.
Mais foo jëlee information bi sax yow?
Xam sama doom, sama doom ma ko wax, bu yegguloo ci moom du ko wax. Ndeysaan muy dawa jël ma ne naa yaay jaru ñuy dem hôpital, maay dem hôpital, dem gendarmerie.
Non Binta, àggaguñu foofu. Su ma sañoon nga ànd ak sa sago nga dal. Ablaye Ndiaye, li ma xam ci moom laay wax, xawma ci moom benn bassesse. Soo xëyee xëy ni xër sama kaw, Ablaye Ndiaye moo violé sama doom, man sama jarbaat ba ndijaay mooy bàyyi, mais li ngay wax nii daf may dépassé. Je vais mener des enquêtes, dinaa topp mbir mi ba xam fu dëgg féete, doo ko mën a prononcé wu. Mais loo tàng-tàng, loo nekk-nekk sama mag, loo ma bëgg-bëgg, lu ma la bëgg-bëgg, du ma rek ñëw ànd ak yow. Viol du ay caaxaan de. Xam nga lan mooy viol?
Kon ah yow da ngaa farak Ablaye Ndiaye. D'accord, comprendre naa, dëgg la. Aha, dawal copain.
Mais Binta, Ablaye Ndiaye sama xarit nga wax de.
I waay i.
Non, attends, c'est mon ami Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye tiim sama jarbaat, c'est sama jarbaatam la. Non, attends, non Binta, non, non, attendez, non, tout sauf ça.
Bu fekkee naa jooy Yàlla naa dee.
Attends, léegi Binta, xam nga lan?
Ablaye Ndiaye laa wax, man ak moom tànk ci kaw jaan ci suuf. Dama ko naan école laa dem, la ma ko wax dégg na ko.
Mais yow fan nga génne, foo jugee sax yow la yow? Déggal, non, c'est que man yow lii nii nga musa mel, soo meree doo ànd ak sa sago. Yow Binta, noo mën a demee école di wàcce sa bopp, sa personnalité, di fekk Ablaye Ndiaye ci ay élèves am ak ay collègues am?
Wu yaay kon moo Ablaye Ndiaye def la mu def, ñàkk fayda, wàcce boppam ba def li mu def, duma wàcce sama bopp, ñàkk fayda ci kanamam.
Yow xool nga li nga def.
Am na chance, xam nga nu ma doon def? Woo élèves yi, regroupé leen.
Xool, déggal, déggal, déggal.
Waaw, teg leen, teg Ablaye Ndiaye ci digg bi ni leen cagaa ngi.
Non, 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 déggal. Ci loo dégg?
Lii ah moo am, moo am di.
Ana preuve? Non, ah man sax xool, xam nga lan la, laisse-moi mener l'enquête. Dinaa topp affaire bi, laisse-moi mener l'enquête. Ablaye Ndiaye, c'est mon ami. Fa laa jëm, maa ngi lijjanti loolu.
Man xaaruma enquête, man tooguma, doxuma ci lu yéex, day gaaw rek. Comme ba muy def dafa gaaw, bàyyi ba sama doom nekk ci këram moom képp doom kese, mu fekk ko fa yegg ci moom nga naa ma enquête. Damaa dox luy dox laa àndul, daw rek. Ablaye Ndiaye dina xam maa ngi moom a yem.
Parce que xam nga Ramatoulaye, ni ma ko gisee muy lem-lebal, elle est très intelligente.
Si.
Te xam naa ne vidéo yi daf ko denc quelque part, c'est-à-dire nekkul ci téléphone am kese.
Non, non, tel que je la connais.
Ah ah, loolu c'est problème.
Léegi man su ma bëggee dégg yow li nga wax mooy que da nga bëgg ma dem fa, ma dem këram, ma jël téléphone am, jël machine am, supprimer vidéo yi nekk ci biir téléphone beeg machine bi yëpp.
Oui, c'est ça, mais c'est ça.
Ok, xam nga Ramatulaay dafa nekk benn fille boo xamante ne bii elle est très intelligente.
Effectivement.
Est-ce que xam nga loolu ci moom?
Ay.
De ce fait que bon, parce que amoon nañ problème Amoon nañ benn petit problème ci problème bi monsieur Ndiaye bi nii waa.
Waaw, il paraît. Il paraît, waaw.
Waa dem naa këram. Dem naa deux fois këram. Après ñu xawoon jàppante tuuti noonu. Mais bon, n'empêche que aussi dinaa xool daal nan laay def.
Ok.
Ma jéem a jiboog moom. Jéem a xool nan laay def, xam nga, ba nekkaat ak moom ci jàmm. Ñu xool nan la ñuy def daal ba ma jéem a récupérer vidéo yi.
En tout cas, li ma la mën a wax, nous avons un problème de temps. Donc le temps passe vite. Te il nous faut ces vidéos-là.
Yow jàppal ni dinaa fexe ba xam ko téléphone am. Fexe ba xam tamit mot de passe ordinateur am.
Ok. C'est ça.
Bu boobaa après dinaa xool nan laa koy supprimer.
Jeex na Aïda, jeex na.
T'inquiète pas.
Voilà, c'est ça, mi ngi noonu.
Ok. Waaw, mais foo tollu ci suñu kër gi tamit?
Non, loolu ça y est. Ak Gora. Non, ça y est. Non, ça y est nag. Gis nga boo gisee kër gi da nga naan fii du Sénégal. Non, loolu moom bu ci sax wax. N'en parle même pas.
Mais kër googu fi mu nekk nii daf ma soxal de. Xam nga lan moo tax instant bii nii kër googu moo nekk.
Bàyyi bàyyi mu sedd.
Ay waay, bàyyi ma àggali tamit bu ma ko yàgg bu ma ko kiix.
Xam naa fa nga jëm.
Fi mu nekk nii xoolal cadre mariage bi.
Bàyyi mu sedd.
Xanaa xamoo ne kër gi soo bëggee dégg-dégg rek, kër googu fi mu nekk nii mooy sama lépp.
Yow jàpp.
Actuellement dara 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 tiiw sama mariage bi kër gi.
Na mel ni yaa ngi caabi sa poche.